Ñëw bi contentement rek lañ ci am, mooy dañu waxtaan ak Lo Production, mu invité ñu Mauritanie, mais foog ñu ñëw saafonteeg fans yi, saafonteeg supporters yi. Man, c'est la première fois ma ñëw Mauritanie, kon nag contentement la am. Sama benn xarit ku nekk si man muy Ousmane Ndiaye, Ousmane Gandigal, day bëre fii. Doon na ma yàgg wax dama bëgg nga ñëw seetaan si ma Mauritanie. Xaritu loola bi ma loo woowee ne ma dama bëgg nga ñëw seet si ma, saafonteeg say fans, ma sawar si lool. Kon ñëw bi ñëw la saafonteeg samay fans ak première fois ma ñëw Mauritanie, waaw.
Kontaan nañ trop dalal champion bu mel na yow, di am mbégte bu baax. Kon nag yan conseil ngay jox mbër yu nekk fii di jéem a jàng bëre, la nga leen di wax ak lañ war a moytu ak lañ la war a jël pour ma nekk champion?
Waaw, man bi ma ñëwee vraiment gis arène bi ni mel, damaa kontaan parce que daf ma bett. Defoon naa làmb développé wul comme nii, te wax dëgg Yàlla arène bi ma gis nii, bu leen état bi jàppale, sponsor yi jàppale leen, combat yi mag a mag yi mën nañ ko tëgg fii. Xale yi aussi nañu gën a entraîné, gën a fonk làmb, gën a jàng bëre. Bu jaree sax ñu génn dem ci écurie yu mag yi di fa entraîné, ñëw di bëre si fii, jar na ko, parce que lii nii événement yi mag a mag mën na fi nekk, waaw.
Champion, mën nañu xaar combat Bombardier ci biir Nouakchott?
Man bi ma ñëwee sama xel dem na si loolu. Pourquoi pas ma jël benn mbër Sénégal sama génération ñëw bëre ak moom fii, parce que ñii télé la ñuy gis rek, c'est la première fois ñu gis la. Donc buñ la gisee nga ngemb daw bëre leen, loolu événement mag lay doon. Dinaa si waxtaan ak loo ñu xool nag la ñu.
Waaw, loolu champion, loolu ñuy neex lay doon, loolu ñuy neex lay doon. Léegi un mot pour suñu site k9rim.com. Dañu ñëw pour accompagner lutte, bëgg mu am beneen niveau pour ba leen siiwal, mën leen wane. Benn mot pour K9 Rim.
K9 Rim. Ok, maa ngi leen di ñaanal di leen wax ni bonne continuation. Fi nga teg seen tànk foofu la. Yàlla na leen dégg fépp fu ñuy dégg télé si monde bi, incha Allah rabbi. Jërëjëf.